Noos waaye wallaahi du mën a ñaxtu. Seen o tere nañoo noos ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma seen o maral nañu, waaye tam ndolloo nañu ci facture yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo. Ma ne la ku doon fay 100 léegi yaa ngi te 2000 lu teg. Gaa yi nag ñaxtootuñu, ña ngay jooy ci yile facture. Te nag buñ ca jugul, sénégalais yi daanu jóg de fépp ci kaw seen o. Te buñ ca waxul ba fipp googee am mbaa ñaxtu gi tàmbali tàmbali goo xam ne gouvernement gi mënatu leen téye, ah njaw dana desu xambin. Tribune ne ma coupure yi bari na lool ba jéggi dayoo, ndox ma xasaw na, bon na, ñàkk na. Terewul mani la facture seen o ku ko jot jooy. Moom président Macky Sall nag wax nañu waxati, artu artooti, yëgal yëgalati, mu ne tekk rek waxul ci seen o. Gaa yi nag lëmbe Sénégal, ay tubaab mel ni nag ñoo moom réew mi, def la leen neex te kenn du wax. Seen o ku ni atteeg moom mu mel ni béy bu amul borom ci biir réew mi. Njombe gu ne ña ngi cay tudd seen o. Barki dem boo njaay ci ay compteur lañ leen tudd yoo xam ne day tax ñi sàcc ndoxu sénégalais yi, seeral facture yi ba maar day taali. Président de la république ne tekk rek, mu mel ni seen o nag moomatuñ ko, moom moo ñu moom. Waay waay ku ñuy tàqaleeg seen o mii te yàlla tax. L'exclusive yéene kaay daal di xam ne nii booba Sénégal 2021 seen o da caa gën a fëste rek maar day taale. Waaye nag scandale yi mel na ne tulleeg maale, émeute yi am na fi, Covid 19 ak Omicron am na fi, njëg yu cher ba jéggi dayoo ba sénégalais yi ma ne la dund gu neex, ceeb bu niin te na leen jamono jii, accident yoo xam ne faatu yi bari na ci lool daal dina ci am, dem ak dikk lompoñ am na ci réew mi ci at wii, trafic bu passeport diplomatique am na ci at wii. Waaye nag scandale de l'année mooy miss ba ñu ne dañu koo violé. Loolu it bu leen fàtte ni ci 2021 bi la bokk. Sud Quotidien daal di may xamal ne 2021 daal tàng na daal. Ci lañ xamee Delta, ci lañ xamee Omicron, pays ci la judduwaatee ci réew mi. Crise bu système éducatif bi am fi, l'école yeeg université yi di bang bangi, njàng mu ñoŋ amatul ci réew mi. Ca Kolda le témoin yéen kaay ne ma benn jàngalekat moo fa da jahannama, ay abri provisoire la ndongo yi nekkoon. Moom jàngalekat bi nag jël loolu daal di koy filmer ci saase, ñu daal di koy dàq. Moom Mariama Goudiaby mii naka la film bi daal di wër ca la inspecteur d'éducation ak formation bu Kolda daal di jël dogal dàq ko. Moo ne day la mu wane aayul, ay ndongo yu toog ci brique ki basang la wane ngir ñu wàllu leen, inspecteur ba dàq ko. L'évidence yéene kaay ne ma atub 2021 dàqaate am na ci, waaye nag deret bari na ci lool. Ñàkku kaaraange gi Sénégal dund nañ ko, ndóol gi rek loo ci mënti waxit, ñàkk gi tax na agression yokku na ba jéggi dayoo. Dakar Times xamal ma ne waxtu woowu ndawu Sénégal ñoom ñang ca méthamphétamine ba, ab drogue la boo xam ni mar day taali. Yéene kaay bi ne ma waxuma la tàqaleeg sago rek, waaye dina la merloo, dina tax nga yëngu, dina la xiifloo te du tax nga sonn benn yoon. Waxtu wa suñuy ndaw ñàkkee jubluwaay ba ne nag dañuy dugg ca drogue ba. Te mooy ne ma ca Kolda xale yi ñàkk fu ñuy jàngee ba lali ba sang di ca toog. Teer bi moom daw na ci réew mi. L'enquête daal dina ma bile teer, Mountaga Sy directeur bu APIX day ma ngi ci am xel mu dal. Mansour Samb économiste ne wax ji wax ji ngir nag Ndakaaru mën a nokki, askan wi wutali yeneen i bërëb, faaw li am Ndakaaru ñu yóbbu ko ci yeneen bërëb, koom gi law ba dugg ci biir Sénégal. Libération yéene kaay daal di may xamal ne koom gi nu muy lawee ak sàcc yi ci réew mi, lu dugg ci réew mi am ñu ne ko furaas. Diggante IPRES, SICAP, Poste, Poste Finance, LONASE ak Trésor sàcc nañ lu toll 12 milliards yu toftal 200 millions. Grande Poste moom yéene kaay bi ne ma receveur bi nga xam ne dawoon na ak recette ba tey kenn gisu ko. Ca SICAP 4 milliards ak 200 millions lañ fa sàcc. Xam nañu ña sàcc koppar googee, waaye ba nii kenn tegu leen loxo. Ca IPRES coowal ticket restaurant yi nga xam ne amoon nag luubal ak càcc, kenn waxatu ci. Ñañ ko ji ñoon am nañu bàyyeeb nëgëndiku, waaye ba nii France daal di xiddeem. 24 heures yéene kaay ne ma solution baa ngi nii de, parquet national financier taxawal ko. Ab parquet la boo xam ne dana àtte ñi ñuy tudd ci ger yi, trafic d'influence, détournement sunu alal, waaye tam blanchiment gi, sàcc suñu alal di deniers publics bi. Le Quotidien daal di may xamal ne boobu day juróom benn ci magistrat ca cour d'appel bu Kaolack te andi woon fi coow daañu leen saytu. Commission d'instruction bu conseil supérieur bu magistrature moo leen di déglu tey. Critique yéene kaay ne ma loo ci mënti waxit, moom président Macky Sall day mooy l'homme de l'année ci lu baax ak ci lu bon. Booba Turbine yéene kaay daal di may xamal ne ay ministre am day ña ngay soobu ci élection locale yi moom, te soobu googee mën na leen jural seen dàq ñoom ministre yeeg DG yi. Tribune ba tey di ma xamal ne ki ñu war a abal président Macky Sall ak yoon mu xool dossier am moom moo di maître Malal Bari mii. Yéene kaayub des média bi ne ma festival panafricain Afro Mundo la ñu amaloon ca Norvège atum 2019, sénégalais ba nga xam ni moo dékku woon lépp di Biram Diouf, agence sénégalaise bu promotion touristique yoreel ko xaalis, mu jël avocat bii di maître Malal Bari ngir mu layal ko. Boobaak léegi France daal di xiddeem, 25 millions ñu war ko ko jox, joxuñu ko ko. Sénégalais bi di topp ASPT faf yàlla avocat am sax ne ko boo moytul naa la porter plainte, joxu ko xaalis, mere ko di ko wili pande, rax ci dolli ne sénégalais bii di Modou Diouf boo moytul laañe la yow ci boppam danaa la porter plainte. Fii mooy Sénégal njaay. Réew mi quotidien ne fii la ñuy ràññee fu ñuy suul géwal ak géer. Ñoom daal ci seenu kàddu nee ñu duñu suul seen dëkk géwal ndax da leen di um. Vox Populi Daal di may xamal ne ca pour Dagne googee, droit de l'homme yi daal dinañ cay àddu, waaye nee ñu lu njiit njaag, administration locale ba mooy njaag. Moom Alioune Tine ci yéene kaay bi ne ñun nit yu ñuul, li ñu dund ci njaayub jaam, dund ko ci colonisation, bu ñu demee nag bay toroxal suñuy ñoñ, seetaat suñu bopp war na. Le Soleil yéene kaay ñëw ci Coupe d'Afrique des Nations ak waajtaay ak équipe nationale bu réewum Sénégal. Sunu lamb moom jox kàddu Bombardier tey, mu ne diggam ak Balla Gaye 2 du deltu gannaaw benn yoon, ndax moom Bombardier day du ragal te Mbuur amul ragal. Mu ne samedi bii guddi guddi Mbuur akub ndam. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat.
Mohamed.
Mi ngi noonu kon, ñu di ko gërëm bu baax a baax Mantoulaye Thioub Ndoye ci li fi yéene kaay xëye moo ndar keppe xibaar. Voilà, trafic dafa mel ni ñëw na de ay ca.
Waaw, nañ dem ànd ak trafic.
Voici Trafic News.